Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan mbay si mu leexu wax la li xew ci réew askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne waay waay, yow mi yoru wata di gaare, xoolal li ngay def. Libération yëgle kaay ni ma nañu dem ca fa nga xam ne moo di Mbaaw extension. Waa ji ci jëmi boppam day na mu gaare ci jëmi boppam moo lor doomam ji lee, indil ko aw naqar. Yëgle kaay gi ne moom la doon jéem a gaare, moom waa ji sant Sekk, ba far daa di fel ki nga xamante ni moo di doomam ju jigéen ji lee am lu tolloog 2 at mu faat. Seetetetet, mbir mu yéeme te doy waar ak ñi noonu. L'Observateur yëgle kaay ni ma moo ku wax lii tem wax la ca des. Kaay ñu doxantu ndànk ba fa nga xam ni moo di ca Maatam, fekk fa mbir mu yéeme te doy waar. Ca Maatam ci jëmi boppam, ab jakarta maan e waay, ñii léeg-léeg ñu def leen loo xam ne da nga leen di yërëm, waaye léeg-léeg ñu def loo xam ne doo bëgg sax xamub jakarta maan. Waa ji ci jëmi boppam ca Maatam moom, ndekete client yi kum ci yóbbu, bu dee jigéen nga, dalay yóbbu ba ca àll ba, daal di la violé ba pare jël la nga xamante ni moom nga yor, daal di daw naaw filaan wàcc la fa. Laas yëgle kaay ni ma yow jigéen ñi nga xamante ni da ngaa nekk ci ay jafe-jafe, moo xam ñu lay torturer mbaa ñu lay def lu la naqari mbaa ñu lay bundu xataal, gaawal gaaw nga woote numéro vert wii rek daal di am jàmm. Numéro vert bi, yëgle kaay gi ne 116 la pour dénoncer mboole seen koo xamante ni rek mi ngi def violence bu yéeme te doy waar fa te tere ci kaw jigéen. Mani kaay leen nag, violence na ngeen xam ne du ay dóor kese de, violence verbale dafa am. Des fois nga tiim jigéen di ko wax kàddu yoo xamante ni dóor ko sax a ko gënal. Bés bi le jour yëgle kaay ni ma kaay ñu dem seeti Yacine Cissé mi, moom de jigéen la, waaye ci jëmmi boppam dem na laa la wax ba amatul yaakaar ci ak dundam, ndax li nga xamante ni moo ko dal di cancer de sein. Moom Yacine nay wax de ca biir bés bi le jour, ma nga naan man de ab médecin, xam nga lu ma wax, a kyste la, maanaam aw donj rek. Ba pare nag daal di maa jox rendez-vous lu tolloog un an, atum lëmm laa la wax. Yacine ne may dunda yaakaar deeni dina deñ. Naka laa ko woon li nga xamante ni moo di résultat yi, xam nga lu ma wax? Désolé, oh, c'est un cancer. Yacine day nee ci jooje la jamono, moom Yacine Cissé mooy wax ca bés bi le jour de faatu laa gisoon laa, faatu laa bëggoon a def ko dund di sonal ñi nga xamante ne ñoo di samay jigéñaale. Moom day bi mu xamee ni daa cancer, dee ko gënaloon neem ngir bañ a sonal ay mbokkam ak so rek dee. Ñi ko am day li ñuy dund daa metti. Bés bi le jour yëgle kaay ni ma am na ci ay jigéen yoo xamante ni sax seeni góor, seeni jëkkër dañ leen a abandonné, goddi leen, wàcc leen, beddi leen ndax cancer. Jëwriñ ji nga xamante ni moom lañ dénk wàllum wér gu yaram ñëw na de, yëkkati na ay kàddoom ni weer wi nga xamante ni moom moo di période bii di wuyu ci turu octobre rose, ku ne xam na ni weeru jigéen yi la, moo waral nag li nga xamante ni moo di mammographie bi du dara lu dul 15 000 francs. Antenne quotidien yëgle kaay ni ma moom Marie Khémesse Ngom de ma nga naan fi toll ni tembes askanu sunu gaal mi ngi ci 800 jàpp ci 12 000 cas de cancer. Cey lii, ku wax lii wax la ci des. Moo réew mi kay daa mel ni màgget gu màgget rek, foo laal muy mi. Si du quotidien yëgle kaay ni ma école fa séné ubbi ni ko suba ak jàmm ak salaam ci alxames bi le 5 octobre. Kaay ma wax la lu toll 4 200 044 élèves ci jëmi boppam ñoo fa séenee jàngi, 2 749 164 ñu nekk ci public bi fa séenee dugg ci école yi. Si du quotidien ma ngi ko dippee 24 heures chrono. Moo gone yi fa séenee jàng, ñenn ci ñoom nar a nekk ci ay conditions yu doy waar. Yëgle kaay gi ne ay école yoo xamante ne am ndoxo côté manque ay table banc. Dakar Presse yëgle kaay ne ma moom koy ubbi tey jàng tey gi, bu nu wattuwul mu jafe lool ci yenn école yi ndax am ñàkkum enseignant ak école yi nga xamante ne ndox maa ca ne ca Kaolack, Matam, Tamba, Diourbel, Sédhiou. Ca dëgg-dëgg mbir ma nam fa demee daa yéeme te doy waar. Ku wax lii wax la ca des. Nanu wax ci wàllum barsak barsak gi la. Yëgle kaay gi ne ma 127 migrants sénégalais ñoom lañu intercepté ni ki démb ca Espagne. Kaay nag ca ña nga xamante ne ñooy candidat Nicaragua yéen ya, ñoom ci seen jëmmi bopp déception la ñu am de ak jaaxle. Lii yëpp rek ci bëgg a tukki. Libération yëgle kaay ne ma kaay ma wax la wàllum barsak barsak gi lee, affrontement bu doy waar ci diggante nappkat candidat yi bëgg a voyager ca Tëngéej, moom lees nemmeeku xeex bu fatt taraj kay bataille rangée boo xamante ne daanaka deret sax tuuru na. Mbir maa ngi xew fa jokkul. Chetetetet, xoolal ma néew Matar Sabali mbii nga xamante ne repêché nañu ko. Am na ci yeneen candidat yi voyage yoo xamante ne fi mu toll nii ba nëga ni kenn gisu leen, riir mër la ñu def. Te kat kaay ma wax la la nga xamante ne moo indi coow la. Yëgle kaay gi ne ay accusation yi sàcc moteur bopp gaal ga moo indi coow li de. Ci ñun fu nu jëm ak lii? 158 candidats moom la marine bi intercepté. Yeneen ñaari embarcation, yëgle kaay gi ne yu def 317 passage, ci seen biir am na juróom-ñaari jigéen ak genn gone, ñoom la nu ngoy ca El Xiir cey Sénégal. Libération yëgle kaay ni ma bala ngaa dem rek xoolal Juan Branco mi ma ngay wax ca wàllum élection ya nag, ma nga naan sans le Pastef nii Sonko. Waaw, bu Sonko demul, Pastef demul, xam nga ne élection du am. Juan Branco koy wax de. Les Échos yëgle kaay ni ma ci jooju la jamono Ousmane Sonko teggiwul tànkam de, ma ngay multiplier ay recours am, di dugali recours yu tëddak, moo xam li nga xamante ni moo di recours buy annulé dissolution Pastef ki lée. Moom Sonko daal yittem yépp du leen lu dul bokk ci élection yi présidentielle yi lée. Mooy yow yi élection ay waay. L'Observateur yëgle kaay ni ma kaay ma wax la gaaña daala ngay riir moom, ku ne jóg ni day bokk tulleeg man la kay mbir maa ko raw riir ma ni mbàccum gerte. Ci journée démb bi rek di talaata ci jëmi boppam, 206 fiches de candidature ñoom la ñu am. Moo réew mi bu ñëpp bëggee doon président kuy wote. Observateur def xët mu yaatu ci ki nga xam ne moo di candidat bii di woy ci turu Anta Babacar Ngom. Moom ci jëmi boppam wax na de, moom day nee xam naa bu baax réalité yi pauvreté ndax daa cee jaar.
Xanaa xamoo ni man dondu ma dara, waaye nekkuma une fille à papa koo xamante ni daa juddu rek fekk ay millions ci kanamam. Lépp lu ma am daa koo ñàkk lëggéey ko. Boobaak na gëni nag yàgg na may xool sama dëkk bii di askanu sunu gaal mu nekk ci guta, ma jóg na ngir dimbali ko. Moom Anta Babacar Ngom day wax na ba wax la ko baayam wax ci li nga xam ni moo di ab candidature am. L'évidence yëgle kay jox kàddu gi ka nga xam ni moo di Bougane Gueye Dany, ma ngay accuser état nag laa la wax ci wàllum ressources naturelles yi. Ma nga naan l'état d'appauvri Kédougou. 24 heures yëgle kaay ni ma ci wàllum ressources naturelles yi kay, Amadou Ba ci jëmi boppam nangu na échec yi nga xamante ni moom lañ ci échec ba noppi nag jox dëgg Bougane Gueye Dany. Regard yëgle kaay ni ma bala ngaa dem jaaral ca ville ba Dakar, xam nga des sonkorisation. Waaw, ma ngay continuer foofa de. Xanaa xamoo ni Barthélémy Dias viré na imam Khalifa Ndiaye. Lépp yëgle kaay joxati kàddu Amadou Ba, mu ni dootuma nangu nag benn yoon entreprise minière yi di ñëw di riche di jël sunu ay ressources, ñun population bi ñuy pauvre, duñu ko nangu benn yoon. Mu ne Bougane Gueye Dany waxoon na ko de, nee na des ci échec, moom mu ñëw dëggal ko. Faaw nag ñu dëggal sunu bopp. Gaynde yi nga xamante ni yëgle kaay gi ne ñoom xëy na du ñu dégg, nekk ay suur. Yëgle kaay gi ne ci jëmi boppam ñoo fa séenee laale ak waa Ukraine. Ñàkk dégg du tee am jom de. Ci mondial des sourds bi lee xiiru rek wane ni ay gaynde lañu. Gaynde yi jóg nañ ngir une finale historique, fa séenee wane seen bopp. Ñu ne ma tas sa baara mun a tës tës ga la ñuy dëkkee. Ma jóg ca wax ca la nga xam ne moo di jàgge ruur ga diggante Ama Baldé ak Modou Xarañ Lo. Balla Gaye de yëkkati na ci ay kàddu ne ab kaaw mën na cee am de, ba noppi nag naan maa ngi ñaan Ama Baldé am ndam lu sedd guy. Eh waay ndaw Samba sëy laatit bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf. Revue de presse du jour ko xam la kat seen mbokk seen xarit Fall Damel jaajëfal leen. Ah mbokk yi, tey la sunu gàmmu gi nag, sunu gàmmu Pirum Ndëri gi. Ma ne sunu dëkk bii di Pirum Ndëri, village bi, waaw, sunu gàmmu gi nekk ca wetu Touba Toul. Ah, boo jaaree Khombole Touba Toul rek, Pirum Ndëri ñun la mi ngi. Nga jaar Tiwaawoon jëm Touba Toul, di nga gis Pirum Ndëri ci diggante bi. Ah ñu aka yomba ñëw waay, aka yaa moo aka yomba ñëw, aka yomba ñëw, aka neex. Ah waaw, ñu simbaleexu ci café gi nag. Képp ku bëgg ci café gi, 78 ngay def 453 48 86. Serigne Abdou Salam Sarr, maa ngi lay bëggee di la jox sa wàcc waaye. Ardo sama xarit, maa ngi koy bëggee. Ah, di bëggee Maguette Cissé, madame Touré, borom bës bi, maa ngi koy nuyu. Ah, sama xarit nag Daba Ardo, waaw, bëggee naa ko, bëggee naa waa kër gi yëpp, jox leen seen wàccu waay. Ma ni kontaan ci bu baax a baax Cheikh Aliou Sène. Ah, jàmbaaru soxna say bata jaa ngi noonu, ñu ngi waajal màggal gi de. Sëñ Abdoulaye Yàqin moom it àllarba bi ci toppaat la di ci lii maa la wax lii des koy waajal. Nuyu ñëpp, jox ñëpp seen wàccuwaay. Ah, di kontaan ci képp koo xamante ni yaa ngi nuy bàyyi xel. Mooy yéen doole jën ndox la, waaye nun nag nun nii wax, ñun nii wax ngeen nuy déglu, waaye yéen ñun sunu doole yéen a, waaye ñun sunu doole yéen a. Bëgg nañu ñëpp, jox ñëpp seen wàccuwaay. Waaw, fépp fu waay nekk rek fekk nañ la fa ni la jab bab loxo, kontaane la tamit, ndax kontaan ci yéen moom duñ ko bàyyi di ko def. Waaw, fekk yéen a ngi nuy bëgg di nu déglu, nu leen bëgg di bëgg ci yéen. Waaw, Mamadou Sow Diaw, monsieur Diaw, monsieur Sow, ah monsieur Diaw, yow maa ngi lay nuyu. Ah Diaw Pastef laay wax, ma nga ca Touba Gueye di. Monsieur Diaw, kontaan naa ci yow. Ah waaw, boroom waajur, ma ne kontaan naa ci yow. Ah waay yow, maa la wax lii, maa la wax lii, ku baax la. Waaw, yéen waaye yéen nag gis nga nag nan wax nag tey cax ci waa ji nag, moom ni mu gaaree baaxul ba far faagaagal doomam ji nag, lii nag des ci wax nag. Ah te it kaay leen ma wax leen ci wàllum feebar. Gis nga jigéen boo nekkee ak moom, waxuma la jigéen waaye doomu aadama sax, moo xam góor wala jigéen, nga nekk ak moom mu feebar, bu ko daw. Gis nga Njaga Mbay woy na ko, nee na daw koy wériti mën naa yokk la ko dal. Waaw, mën naa yokk la ko metti, day yokk jàngoro, bu ko daw. Cancer rek sama yow sa jabar daa am cancer ci ween wi rek ngay daw, de mel ni dala koy wàll wala dara. Ah, ngay abandonné sa jabar ndax cancer du sein, te lu doon loo xamante ni des ko mën a traité ba mu ni cocc. Ah yéen jigéen ñi, képp ku ci am lu lay metti ci sa ween, teela la signalé wu, bu ko nekk di ko téye ba muy lay gaañ, di leen teel a signalé wu. Ah te ngeen xam ni reyut kenn. Waaw, am na ñu bari ñu ko yor di dund normal, nekk ci seen jàmm, nekk ci seen óolalaa di ko faj. Waaw kay. Ah waaye nag bu sa jabar am na ko rek nga daw. Ah waaye xanaa yow kon nag yow leneen nga bëggoon nag. Waaye nit ki moom boo ko bëggee wéet gore, wéetali ko gore la war a doon. Wéet gore, wéetali ko gore. Da ngay wéet di ko bëgg, wéetali ko di ko bëgg. Mu feebar nga bëgg, mu wér nga bëgg, mu sonn nga bëgg, Mu sawar nga bëgg, man loolu laa xam. Waaye bëgg nit ki rek mu feebar rek nga ni ñul met ni pëccët daw. Ndax lan? Ah, maa ko dige, maa ne ko commenté ma tudd saw tur, maa ko wax, ñëpp laay tudd. Mor Seck ngi nii, sama xarit la. Mamadou Ndiaye ngi nii, sab nita. Waa sama gàmmu gi yéen tey la di. Ah waaw, baax na. Mohamed Mbow sama nita mu ngi nii. Pulo, mon ami, mon frère, maa ngi koy bigee. Déthié Lo mu ngi nii. Ah, nee nga dina teew. Déthié Lo nee na dina teew de. Cheikh Omar Diop nee na dina teew. Ah, Abdou Kane maa ngi laa nuyu. Abi Faye maa ngi lay bigee. Mamadou Diouf bigee naa la. Moom yaa Diouf borom biddante kat bi, biddante rek la man. Li sëriñ Abdou Salam Sarr naa ma damaa amee trian, waaye man damaa am ay biddantikat. Moom nee na daa am ay trian quoi, waaye man ay biddantikat laa am. Daam Kunta maa ngi lay bigee. Ah, di bigee Kéba Dia, di bigee bu baax a baax. Ma bigee Guèye, di bigee Ousmane Mbub, moom sa nite, sama xarit la. Ma nga ca Italie, Carrara Toscana. Xam nga ni Italie Carrara Toscana neex ba bëgg dee la def. Ah, Umar Diallo, Fatoumata Bintu Diallo, Déthié Lo. Ah, xoolal bëgg Serigne Fallou Sarr mi. Ah, Absa Gueye ngi nii, Laat Diop, Baye Modou Yadd, Modou Kan sama xarit. Ay Sodo Mbodj, Absa Mbodj sama xarit. Saliou Faale ngi, Binta Sarr mu yéen, Binta ngi yow namoon naa la. Ah, Sette Ndiaye, Sette Ndiaye Tamba, moom noonu la tudd nag, noonu la tudd, Sette Ndiaye la tudd. Sette, S E T T E, S E ñaari T E, waaw kay, double T E, Sette Ndiaye, Ndiaye Jaata Ndiaye, bëgg naa la. Cheikh Wade ngi, Lamine Ndiaye ngi nii, nga njaxum pa sama xarit Mamadou Diallo, Papa Diop Mali Bamako, toujours présent. Bëgg naa ñëpp, jox ñëpp seen wàccu waay, kontaan ci ñëpp itam. Di leen wax ni seen mbokk, seen xarit Fall Damel moom da xanaa mu jox leen dig daje rek ba suba ak jàmm. Ah, yàlla na ko yàlla def ci askan sunu gaal. Jërë ngeen jëf. Ñi may souhaité bon gàmmook, ñi may woo ci gàmmu geek, ñoom ñëpp bëgg naa leen, kontaane leen, maa bëgg ci yéen ñëpp waay. Jërë ngeen jëf, à demain incha allah.